Dundam gépp itam liggéeyal rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam. Gis nañ moom ci mbindum sëriñ bi, booy xool day mel ne ci ñeenti anam la doon liggéeyale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy topp sunnaam ak tasaare diine ji, jàngale ko ba mu àgg ci ñëpp, ak itam di ko tagg, sax ci di ko tagg, ak itam di julli ci moom waxtu ne salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maati say. Gis nañ itam jëmmi liggéey boobu muy liggéeyal yonente bi, day wax ne dara taxul lu may bëgg rasulullahi rek, dëkku ci leneen, bëggul ay maqaama wala daraja wala leneen lu may ngir gërëmloo jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Daani li ixdaami nabi xubbu daatihi. Moo tax it lépp lu laal ci yonente bi rek noonu la ko bëggee woon. Alquranul karim bi nga xam ne ci yonente bi la wàcc, gis nañ ne noonu la ko bëggee woon. Da wax ne kitaabu rasulillahi wirdi waraaxati, ci la ab noflaayam nekkoon ndax.